Sori lool Caalaan ca île du Saloum.
Xam nga ko de, sa dëkk la.
Waaw, Caalaan.
Ma nga nekk ci Fatick ah.
Waaw, boo jógee Diofior da ngay ñëw ba Ndangaan, jël fa gaal nag jaar Marloj, jóge fa jaar Jinda, jaar Basul Basar. Moom ak Caalaan ñoo jàkkaarloo.
Jàkkaarloo.
Te di nga romb Munde, romb Ngajoor, dem ca île du Saloum. Boo fa jógee nag yaa ngi dem Ñoojoor ak fi nga xam mooy Dionewar.
Miin nga foofu.
Waaw, île ya.
Dionewar moom dem naa fa.
Waaw, Dionewar.
Parce que ba ma fay dem damaa jaar Diofior, dem côté Jifeer.
Waaw, ma nga ko.
Jël gaal, doog dem Dionewar.
Dionewar.
Waaw.
Te booy seen Dionewar di nga gis juma baak cocotier ya.
Macha Allah.
Tabaarkalla.
Et puis dëkk yu neex ah.
Yu neex a neex.
Oh, dëkk yooyu Macha Allah.
am na solo.
Et puis li ma ci neex mooy suuf sépp xor la.
Waaw, xor la, waaw.
Xor la, suuf si xor la.
Waaw.
Am climat bu neex a Te li ma ci gën aussi marqué mooy que waxtu añ daf ma faa fekk.
Boo demee Diamniadio itamit xor la.
Ma yaakaar ne bon, añ bi dañ la koy indil sa biir kër. Ndekete ñoom dafa am benn penc.
Penc ma.
Boo xam ne ñëpp fa la ñuy daje.
Fa la ñuy añee.
Añ yi fekkante fa.
Waaw.
Ablaye bopp bi day yónnee añ. Keneen indi añ. Keneen indi añ, su ko defee nag ñun ñëpp ñu bokkandoo añandoo.
Bokk, kenn du xam ko am ak ko
Kenn ko am ko amul. Non.
Am na solo.
Loolu daf ma yéem quoi.
Social la.
Neex na ma loolu, social la.
Social la.
Ouais, social bu grave sax. Waaw, social bu grave.
Am na ci solo. Seydina Omar Ba, daañu fexe ba wutal la gaal ngay daw côté yooyu la, saay boo liggéeyul nga war sa gaal rek wutali Dionewar ak Îles yu neex.
ay îles yu neex la.
Jërëjëf. Ñu ngi nuyu suñu mbokku séeréer ya fa féete di séeréer ñoomin ka.
Ñoomin ka.
Ñoomin ka ma ngoog, Seydina Omar Ba.
Séeréer dafa bëri xeet ah.
Waaw, am na ñoomin ka, am na noon, am na ndut, am na morola, am na itamit saafeen, am na siin.
Siin.
Waaw, naafiyo mooy saafeen, mooy séeréer siin. Morola bi mooy futum na yinge.
Saafeen mooy inte.
Inte, waaw. Boo demee tamit ca Iliya, séeréer ñoomin ka la, te ñoom ñu ñaar déggante nañu. Kàllaama gi benn la. Ñii dañoo féete ci ndox mi, ñii féete ci jéeri ji.
Séeréer seen séeréer tubaab yi moom ñu si rafet. Ñi nga xam da nga leen yu tubaab yi mooy séeréer saafeen yi quoi.
Seet naa ñu.
Séeréer saafeen yi moom ñoo si gën a tubaabe quoi. Mais moom ko ay pël lañu quoi.
Seet na.
Dañoo laal ay pël.
Xam nga nee nañu woy wi këpp gaal kenn du ko woy ci tefes, te ñu ngi woon ci tefes.
Kon noppi naa.
Jërëjëf Seydina. Walf Quotidien ñoo ko gisandoo. Guy Marius Sagna, bataaxal ga mu ŋàbb bëgg ko jégge kilifa yi ci doxum ñaxtu wala boog ñaxtu goo xam bëgg nañu fépp yëglu ci réew mi ngir mettit lu xew ci réewum Sénégal, ñi ñu jàpp ndax politique, tëjum kaso Ousmane Sonko ak yeneen ak yeneen. Mel na ni nag lim bu takku ci ay takk der ñoo ko gàttandu.
Loolu dama koy boole sax dëxëñaale par rapport ak point de presse bi nga xam ne ni avocat état nañ ko amal ni ki démb.
yi Surtout ça.
Di gën a chargé kii di Ousmane Sonko.
Gën nañ koo yéen.
Man je me pose la question, lan moo tax avocat yi génn? Ak seen génn bi ban importance la am?
Waay.
Gis nga situation bi nga xam Ousmane Sonko moo ngi koy dund jamono ji, ñoom ñi nga xam ay avocat lañ waroon nekk ci place Ousmane Sonko. Gis nga kaso kenn du koy yéene sa mbokk jullit. Mais démb boo leen dégg ñu wax, da ngay sentir ne ñii mbégte lañ am comme ka Ousmane Sonko dugg na kaso. Ci jamono ji nga xam ne yow kooku fu mu toll ne mu ngi xeex, nekk ci dund dund rek ak dee, ndax dëddu gi mu dëddu lekk ak naan. Ngeen ñëw bëgg ko yokk yeneen charge. Ne léegi li ñu bëgg mooy récupérer alalam moom. Parce que dégg nu ne doo la déggee ñu wax, da ngay sentir ne ñii li ñu bëgg mooy Ousmane Sonko, waxuma la sax yem ci tëj kaso, mais alalam la ñu bëgg récupérer.
Dootul desee koom.
Ba dootul des ci dërëm. Ay citoyens am droit manifester, war a déplacer seen war a déposer seen lettre de manifestation, de protestation.
Waay.
Nga mobiliser lu ci tolloog 300 policiers pour que vraiment vraiment ñu dar ko. Pour lan?
Waay, te kayit lekk la yor.
Gis nga Abdoulaye, gis nga Sénégal dafa toll ci pente boo xam ne nii li ñu war a def mooy kenn ku nekk si ñun woote jàmm.
Mooy li gën sax.
Gis nga muy avocat yi fi nekk di jéem a woote ay, muy ñi nekk ci nguur gi aussi di jéem a woote ay, ba ci opposition bi ña fa nekk di woote ay, bu ñu yaakaaree ne ay bu amee fii ci Sénégal ñoom daañu ci mucc, ñu ngi nax seen bopp. Te nag li am ci suñu sous-région bi war nañoo jàngal lu bare. Mais c'est dommage que jàngal luñu lu bare.
Waay.
Gis nga situation bi ñu toll tey jii ni Ablaye, bu ñu deful ndànk Sénégal mën naa embrasé wu te mën naa génne fu ne. Xam nga ñu bëri dañ yaakaaroon ne Ousmane Sonko bu ñu ko tëjee kaso rek Sénégal mën naa toj.
Waay.
Finalement Ousmane Sonko tëj nañ ko kaso, waaye taxul dana Sénégal toj. Mais njàpp ne Sénégal ba tey dafa nekk ci benn poudrière.
Ci guddi gu bër set.
Boo xam ne ni waxtu nekk mën naa exploser. Léegi nag pour bañ nag explosion boobu lay am, il faut que ñu apaiser situation bi fi ne. Il faut que ñu apaiser tension bi fi ne.
Dal am ci politique bi waaye.
Gis nga Ablaye, Damay ànd ak Aliou Tine ci la mu wax ne war nañu woote waat beneen dialogue.
Bu bokkut ak ba woon.
Gis nga dialogue bi fi amoon, dialogue la naam. Waaye ña ca war a teew teew ñu ca.
Am na lu ci tukkee.
Parce que mënoo woote dialogue war a waxtaanee ay élection alors que ñi nga xam ne nii ñoom ñoo gën a représentatif ci opposition bi bokkuñu si. Parce que tey ji opposition bi aussi mënoo woote wax ne da nga woote opposition bi, mënoo ko tudd génne ci Ousmane Sonko. Opposition bi mënoo ko tudd génne ci Déthié Fall.
Waay.
Opposition mënoo koo tudd génne ci Bougane Gueye Dany. Opposition mënoo ko tudd génne ci ñoom Thierno Alassane Sall ak ñoom seen. Te war ñu war a dem ci ay élection.
Waay.
Mais nag naka la ñu mën demee ci ay élection yoo xam ne ni gars yi jusqu'à présent seen déggu wuñu ci benn kàddu?
Ba léegi déggoo amagul.
Te déggoo nag pour mu am, il faut que à la kuréel waxtaan am. C'est que gars yi il faut que ñu dépassionné
Waay.
ne politique di animosité. Politique du affaire de haine. Problème adversité la. Te nit ki loolu nekk sama adversaire, nekk sama adversaire aussi, am na fu ñu toll dañu war a waxtaan. Gis nga Ablaye?
Nañ ko teg ci cadre politique rek, bu waxtaan jotee ñu toog diisoo.
Gis nga gis nga situation bi nga xam ne Ousmane Sonko mu ngi koy dund jamono ji, yaakaar nga ne doole moo ko fay génnee?
Ci la saafara di am. Yaakaaruma ko.
Est-ce que yaakaar nga ne ay militants daañu génn si wet di manifester à ce que di exiger Ousmane Sonko mu génne ci kaso bi? Non.
Waxtaan rek.
Même bu fekkente ne sax gars yi sukkandiku nañ ci grève de la faim bi pour génne ko, daa fekk waxtaan moo ko lal.
Waxtaan rek waaye.
Kon c'est-à-dire que situation bi nga xam ne Ousmane Sonko mu ngi koy dund jamono ji, lenn moo ko ci mën a génne mooy waxtaan.
Waxtaan mooy solution.
Te moom président aussi Macky Sall, pour mën a décanter situation bi nga xam moom lay dund jamono ji biir coalition Benno Bokk Yaakaar, parce que parewul.
Pareegul.
Il faut que ñu wootee waxtaan. Gis nga waxtaan mënta ñàkk. Du ma nag tudd ñu reporté parce que ñu ma ko tudd.
Waaw.
Mais bu ko laajee nañ ko def.
Waaw, xam nga junjoon nañ ko fan yële paase.
Déglu ma, du ma ko tudd.
Waaw.
Bëgguma ko tudd.
Waaw, ne ñu dàq élection yi.
Parce que bëgguma ñu naan kat Seydina Omar kat moo fi nekk di yoonal loo xam musu am Sénégal. Mais bu ko laajee, bu ko conditions yi laajee nañ ko def.
Bu ko laajee ñu dàq ko ba jëmmi jamono waaye.
Parce que man xam nga lu may bay Ablaye, imagine tey ji conditions yi dund tey jamono ji, ñu war dem ci ay élections, suñu Sénégal gi tàbbi ci ab loxol xusma ñàpp.
Waaw, mun na ne nag, mun na ne ku ne mun naa ku ne mun naa jiite réew mi.
Nañu waxante dëgg, actuellement nii Sénégal fu mu toll nii, ku nekk mën naa war a for Sénégal.
Waaw, ku ne mun naa force Sénégal ëllëg waaye.
Ku nekk mën naa for Sénégal. Léegi nag bu fekkee ne Sénégal dem na boo tàbbi ci ay loxo yu mot a tàbbi, ñun Sénégalais ñoo ci gën di dee ñun.
Tout à fait, ñoo ciy loro après waaye.
Moo tax man dama demander à ce que vraiment nañu woote waxtaan, régler ay termes de référence, bàyyi prisonniers politiques ñu génn, Ousmane Sonko ñu bàyyi ko mu génn, fexe mu bokk ci élection yi.
Waaye ñu mun a bokk bokk.
Le temps que président Macky Sall aussi trouver sa ku ko fay wutu, permettre ko mu bokk. Su ko defee moom mu nekk koo xam ne dafay organiser élection yoo xam ne du ci am sax parparloo.
Tout à fait waaye lépp jaar ci yoon.
Su ko defee bu fekkente ne opposition bi dañ nekkat bëggatuñu organiser élection yoo xam ne ministre de l'Intérieur da koy kii, ñu saafara ko ci problème ci waxtaan woowulee, ñëpp bokk, permettre à ce que sénégalais yi ñu mën a dem ci élection ci jàmm, tànn seen njiit.
Tànn seen jiitu réew.
Su ko defee passation de service am, président Macky Sall nekk ci leneen, ki war a jiite continuer jiite. Lii de laa wax.
Way, rafet na.
Bu fekkente ne aussi am nañ ko ko gisee, man solution boobu laa gis.
Non, non, mun na ne, mun na ne, mun na ne. Non, solution bi yëpp waxtaan ko tënk.
Ablaye, Ablaye, Ablaye,
Te saay su ne saay bu mbir amee coow am, bu ñu toogee waxtaan rek saafara am.
gis nga ñëgg-ñëggu xol saafarawul dara, gatsa gatsa saafarawul dara.
Munta ne. Yàgg nga ko wax, waaw.
Gis nga guerre mondiale lu mu metti metti ci table de négociation lañ ko réglé.
Taabal ja, waaw, nañ ko waxtaanee.
Gis nga guerre bi na am Ukraine ak kii ak Russie day yàgg rek, waaye ci table de négociation lañ ko waxtaanee.
Russie ci table négociation, waaw.
Même problème mu Niger aussi ci négociation lañ ko mën a réglé, mais pas ci arme.
Waaw, ñu ngi négocier, ñu ngi waxtaan.
Kon situation bi nga xam ne Ousmane Sonko mu ngi koy dund ak président Macky Sall, ci waxtaan lañ ko mën a saafara. Xam nga tax Ousmane Sonko mënta xeex ak président Macky Sall? Peut-être bu fekkonte ne ñoom ñaar kese la mën nañoo xeex, mais président Macky Sall dafa am lu muy incarné, mooy institution, dafa yore nguur, te nguur dafa bëri doole.
État way. Waa état du nit, état dafa bëri.
Doole ji nga xam ne président Macky Sall am na ko, yow boo nekkee opposition xam looy def, xel ngay dem ak moom. Ce n'est pas pour rien Modou Lo di jàpp ay mbër di leen tëral, ay mbër yoo xam ñoo ko ëpp doole 3000 yoon, mais xam nga tax mu leen daaneel?
Ponkal, waaw, mais ci xel, waaw, ci xel ak fem ya.
Stratégie la. Il faut reculer pour mieux sauter.
Tout à fait way.
Il faut reculer pour mieux sauter. Bu mu déglu ñu koy naan gatsa gatsa, non non. Nit ki ay boo leen jiitee des fois. Ablaye Wade foofu la ma neexee woon.
Waaw, góor gi ku xereñoon, ku xereñ ci wàllu politique, waaw.
Ablaye, gis nga Ablaye Wade foofu la ma neexee woon. Gis nga ay nit boo leen jiitee tey jii dafa am loolu di ëppee.
Waaw.
Gis nga boo fàttali ko en 1989 ba guerre bi ba coow événement naar yi tàmbalee woon,
Way.
Sénégalais ku jóg ne dañuy xeex ak naar yi, mais Abdoulaye Abdou Diouf responsable gi mu doon ak mat gi mu mat ne man geeruma.
Waaw, homme d'état mooy yoon.
Te effectivement ba ñu lu ñu too gis nañ ne Mauritanie amoon na ay ponkal yu nekkoon ci ginnaawam yoo xam ne xaaruñu woon lu mooy guerre am bay taal Sénégal.
Pour sotle ko way.
Mu dawal diplomatie, régler problème bi sax bal tàkkal sago xeeñul.
Way. Jàmm na ñooy ci diggante ñaari réew yi.
Abdou Diouf amul lu mu tegu Ablaye Wade. Mais ba négociation amee, dañoo négocier.
Waxtaane ko.
Boo fàttali ko seen premier gouvernement ñoom bi Ablaye Wade duggoon. Boo xoolee image yi, da ngay gis Ablaye Abdou seen premier conseil des ministres.
Waaw.
Da ngay gis Abdou Diouf di nuyu bay nuyu si Ablaye Wade.
Waaw.
Mais boo gisee ci fas kanam la ko nuyoo. Nga xam ne ni kii peut-être mu ngi ci conseil des ministres, mais gënulu ko. Mais c'est une obligation mu am.
Gënalu ko. Mais wut buntu rek.
Mais terewul ba élection amee, Ablaye Wade génn na, brigué, gagné na.
Waaw. Gañe na, waaw, jàmm na ñooy.
Sukk yóbbu du tax a yóbbaale say oom.
Wax nga dëgg, Seydina.
Sukk du tax a yóbbaale say oom.
Ah oui, ah oui.
Ñi koy naan xeexal, non, du ay mbokkam.
Foofu du solution.
Nañu changer stratégie.
Way.
Nañu changer stratégie. Gis nga ñoom bu ñu changer stratégie rek, mën nañ ci gën. Te stratégie bi gën a gën nag mooy waxtaan.
Jox nga leen buntu.
Nañ waxtaan.
Jox nga leen buntu.
Nañ waxtaan.
Waaw, buntu boobu buñ ko fëggee mun nañu am dara.
Fexe ba convaincre président Macky Sall ci ñoom li ñu bëgg ñoom. Parce que Macky Sall amatu fi intérêt, dafa war a dem.
Waaw.
Xam nga président Macky Sall def fi 2 ans. Ñu maanaam ñu reporté élection yi 2 ans, man ànduma ci report.
Way.
Mais soi-disant comme ñu reporté élection yi presque ci un an wala 2 ans. Waxtaan, bàyyi Ousmane Sonko, trouver ay TV référence, ñu waxtaan si ba jubóo.
Juboo, way.
Man moo ma gënal ñu dem ci ay élection présidentielle yoo xam dañuy jël ab xuusmaa ñàpp tànn ko fi ba fekk yeneen 5 ans yoo xam dañuy enduré ñun.
Koo xamante ne mun naa bett ñu bari sax.
C'est ça le problème.
Waaw, mun naa bett ñu bari te nag réew du quartier du, waaw.
Dañuy wax ne dëgg quand même. Politique am na fooy tolloo si xel moo koy doxal quoi, mais du doole quoi. Nañu waxtaan.
Du doole, waaw.
Situation bi muy dund te waxtaan moo ko ci mën a génne, du leen.
Jombul daañu defi potum biir ne xool yan stratégie la ñuy teg, waaye nag niital nga leen ci jamono ji, joxoñ nga leen buntu ba ñu war a ubbi. Xëy na buntu boobee Ousmane Sonko bu fa jaaree ak ay ñooñam mun nañu am ndam bu fekkee ne nangoo nañoo toog ci table waxtaan.
Waaw, c'est dommage parce que boo waxee ñu naan gars yi, xam nga gars yi des fois ñu toog seen kër. Gis nga, xam nga li ma gën a metti rek ci opposition bi, dafa bëri opposant salon.
Ca kilim ya.
Xam nga des fois moom laay faral di wax quoi, des fois da ngay jékki-jékki gis manifestation am quoi. Des fois xamuñu yan condition moo tax Walfadjri wanewul manifestation bi.
Waaw.
Nga jékki-jékki ñi toog këram. Non, non, Walfadjri nekkatul lu mu doonoon.
Waaw, waaw, waaw. Lu tax wane wu ko?
Walfadjri nekkatul lu mu doonoon.
Waaw.
Parce que da nga war a génne manifestation yi. Expliquer bu fi Sidy Lamine nekkoon kërëb kërëb.
Te yaa ngi sa salon.
Ma ne ko yow nee nga da nga ànd ak opposition bi yow.
Waaw.
Nee nga yow Ousmane Sonko moo la tere, moo la ñor yow. Bu fekkoon doon Ousmane Sonko ñor, est-ce que yow di nga am talu, yow di nga am temps yow di toog sa kër naa da nga seen salon?
Toog sa salon.
Bu la Ousmane jaraloon da ngay wàcc ci mbedd manifester ji.
Waaw.
Léegi nag opposant salon yooyu nag actuellement nii ñoom moo gën waa dugal waa ji si erreur.
Des sa salon ba.
Du ñu opposé mukk, foo leen fekk ñu seen salon. Lépp lu ñu wax daanaka seen ginnaaw clavier lañ koy defee. Mais bu fa boo waree manifester manifester, loolu ñu fa gis. Xale liñ jël yabal leen ci man terrain bi, ñu leen di rey. Ba noppi nag ñoom ñooy toog di critiquer ñoom. Bëgg dugal booy bi ci ay tooxi doona. Mais booy bi ci bopp moo war a mat. Moo war a mat.
Waaw, xam lu bari root ci politique.
Njiit bu la Yàlla defee njiit da ngay mat.
Surtout ça.
Mat gi nga war a doon mooy dafa am ñoo xam ne nga war a déglu.
Mangoog.
Ñu génne la ci guddi gi nga ne. Situation bi mu nekk nii tey jii leen rek moo ko ci mën a gën a mooy waxtaan.
Mangoog, xel du doy.
Waxtaan, ñu trouver solution.
Jërëjëf Seydina.
Ñi war a bokk ci élection yi bokk, moom sax dafa war a bokk.
Bokk, waaw. Mangoog.
Ñu dem ci élection yoo xam président Macky Sall dina ko saytu, tànnal ñu koo xam ne nii moom moo koy organiser, mu ekk élection yu jaar ci yoon.
Saytu. Jaar ci yoon Sénégal, waaw, waaw, waaw.
Sénégalais tànnal seen président seen bopp.
Réew mi defaat beneen jéego te dina doon luy ñoŋal démocratie.
Su ko defee Sénégal neex, France jaar du ko ña.
Am na ci solo. Seydina Omar Ba, jërëjëf, delluwaat nga ca koñ ba. Ñu ngi lay jaajëfal ci kóolute beek ànd beek Walfadjri.
Ablaye, dama ci jaale rek, dama ci profité rek jaale monsieur Fall
Waaw, ñu jàll suñu naataango monsieur Fall, doyen Fall, administration.
ci moom laa waroon ubbee sax ci musiba waaye maanaam ci tiis bu ko dal.
Waaw, mangoog, waaw.
Xam nga dara gën ta metti nga am sa doom mu dem ba toll fi nga xam foofu nga ko yaakaaree mu génn àdduna, parce que 43 at kooku xale la.
Waaw.
Mais damay faral di wax ne Yàlla moom bu soxlaa keneen ku soxla rek perte nga.
Waaw, ndeysaan, allahu akbar.
Amaana monsieur Fall Yàlla moo ko gën a soxla doomam joojule, moo tax mu yóbbu ko. Léegi li des rek moo ñaanal ko Yàlla yërëm ko, xaare ko ci aljana yi gën a kawe te moo di aljana yi firdawsi.
Mangoog, amin waay, amin. Amin, amin. Amin, amin, amin. Moom de Yaasin, moom de Yaasin Fall.
Yàlla na suufu
Amin.
Wakaam sedd ci kawam.
Wakaam. Amin waay, amin waay.
Di gën a masawu ton monsieur Fall ne ko na muñ, na muñ. Waaw, na muñ rek te xam ne Yàlla moom noonu la, Yàlla moom ponkal la.
Donc jërëjëf.
Waaw.
Lu nuyoo tàggoo dara saxul. Kenn ku nekk ay dem.
Ci sama cadre daal ñu ngi koy Ñu ngi koy jaale daal.
Ñu ngi koy jàll. Jërëjëf Seydina, Yàlla nangu ñaan yi. Ci suñu kaddu ñu ngi koy jàll Serigne Mbacke Fall, kilifa la ci groupe Walfadjri, doomam moo génn àddina, ndem si Yàlla Ndeye Yacine Fall. Ñu ngi koy jàll waa Ndand, di ko jàll ñëpp, ñaanal ko suñu borom xaare ko ci àjjana yi gën a kawe. Mbokk yi, di leen jaajëfal ci kóolu teg gi. Aline Lo ne woon ci machine bi, Abdoulaye Bob ci kaddu gi. Bu nees ci seen incha Allah Bijou Thiam daf ci douceur.